وحي بالقرآن ترنم، يدفع عنا نار جهنم. اقرأ أول حرف يهمي عطرا في الأرواح تنسم، عطرا في الأرواح تنسم.
Mohamed, kaay. Mohamed, aleykum salaam wa rahmatullah. Dama seetlu dara ci yow tey bi ñu julli tàkkusaan, maanaam bi ñu taxawee di julli, damaa gis yow taxawoo benn place, daloo daal, da nga nekkoon di yëngatu lu baree bari. Même biñ toogee it, damaa gis nga yëngatu lu baree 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 bari, te dañoo sëlmal rek nga jug départ. Loolu daal jaaxal na ma, lu ko waral?
Avant ñu julli, dama bëggoon a dem wana.
Daa bëggoon dem?
Wana.
Wanag wa.
Waaw. Ma dem bay waajaag rek, dégg ñuy liqaam. Si laa ne xaaral ma tourné julli ba pare. Si biir julli gi, biñ kàbbaare rek, affaire bi sonal.
Affaire bi sonal la, waaw.
Waaw, moo tax biñ sëlmalee rek, damaa jug gaaw dem.
Ah, wax nga dëgg, maa ngi doog a comprendre. Da nga doon bëgg a dem wanag wa, nga dégg ñu liqaam rek, nga daw ñëw di julli si.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ah waaw, léegi Mouhamed, loolu nag bàyyi la xel, beneen yoon su la dalee, continuer dem ca wanag wa. Dégg nga ko? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na li nga def nii. Benn xadisa ngi boo xam ne Muslim moo ko soloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni: laa salaata bi xadrati taami wala huwa yudaaficuhu al axbathaani. Nee na bu ñu taajatee ndab li, ñu ne kaay leen ñu añ wala kaay leen ñu reer, Yàlla dogal julli jot, nee na bu leen dem julli ji, lekk leen ba àggal doog a dem julli ji. Waaye it nee na bu kenn ci yéen di julli ba noppi di njëkkanteeg ñaari sobe yi, maanaam di njëkkanteeg tuur ndox wala tuur dugub, maanaam bu ko kenn def, maanaam di julli di njëkkanteeg tuur ndox wala tuur dugub, déedéet, bu ko kenn def. Saa boo aajowoo ngir tuur ndox wala tuur dugub, demal defi ko ba noppi doog a ñëw jàpp julli. Mooy bu njëkk bi. Beneen xadisa ngi boo xam ni noo ngi ko jëlee ci Abdullahi ibnul Arqam, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Xadis bi it Abu Daawuda moo ko soloo. Daa masa dem Màkka di aji wala muy umra ji rek, moom moo nettali xadis bi. Waaye nag ñam àndaloon, moom moo leen doon jiite, moom Abdullah. Nee na benn fajar ñu daal di liqaam bëgg a julli, mu daal di wax ci mbooloo mi nag: kenn ñëw ci yéen mu jiite, man damay dem ca wanag ko ndax dafa am aajo ju ma fay faj. Mu ni dégg naa, moom Abdullah mu ni dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne amatina aajo ca wanag wa, moo xam day tuur ndox wala muy tuur dugub, nee na ñu taxawal julli, nee na na dem ca wanag wa faj aajoom ba noppi doog a ñëw julli. Nee na dégg na yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko. Dégg nga ko? Su ko defee ëllëg beneen yoon bu leen lu mel nii dalatee, bul ni julli ga daf may raw, déedéet. Bul ni jullit mbooloo ga daf may raw, déedéet. Foofa jëfeel ndigalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy dawal ca wanag wa faj sa aajo ba noppi, ndax ci ngay gën a mën a am ak dal, ci ngay gën a am concentration, ci ngay gën a am ak teewlu. Gis nga ko tey bi ngay julli, yëngatu bu bari boobu yëpp su yàggee mën naa yàq faratay dal ci julli, te su boobaa julli gi sax mën naa yàqu. Kon doo am julli te yaa ngi sonn ci biir julli gi. Moo tax da ngay dem nga def la ngay def ca wanag ba àggal, jàpp, ñëw taxaw julli, julli gu ànd ak dal gu teey, li ngay jàng nga xam ko, li ngay def nga xam ko. Bu dee nag daf ni buñ taajatee lekk, lekk leen ba noppi doog a julli ji. Sunu benn kilifa dafa wax ni maanaam nga nekk ci bool bi di lekk, sa xel nekk ci julli moo gën ngay julli sa xel nekk ci bool bi. Moo tax buñ taajatee bool ñu ne ay ci leen ñu añ mbaa reer, nee na añ leen wala ngeen reer ba noppi doog a dem julli ji, bu fekkee dañoo taxawal julli. Waaye it bu dee ca wàllu wanag wa tuur dugub wala tuur ndox tombeek ñuy liqaam, nee na bul wax ni naa julli gaawant, waaye demal faj sa aajo ba àggal doog a ñëw julli. Loolu mooy ndigalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci loolu. Dégg nga? Kon beneen yoon lii bu mu la dalati mukk, ndax mën naa yàq sa julli, mën na yàq sa concentration, mën na yàqal sax ki la dendal, ndax yëngatu boobu mën naa wax ni kii lu ko dal. Dégg nga ko? Bàyyi ko xel bu baax baax, beneen yoon bu ko defaat. Dégg nga? Mën ngaa continuer sam njàng insha allahu taala. Demal toog nga continuer sam njàng. Dégg nga? Barakallahu fikum.
الله تعالى لعلى خلق فيه وأقسم، إن هو إلا وحي يوحى. صلى الله عليه وسلم. صلى الله.
وسلم.